Bismillahi rahmaani rahim. Masaddi bayit woote ngir ñëpp ñëw, nu màggal bisub sang bi ñëpp naw. Sëriñ Abdou Khadir bisam bi mu ganee ci duniyaa de màggal gi kon bu mu la raw. Ndegam dégg nga bi woote, bul wuute yow. Li ciy wàcc ji yiw nga am ceete yow. Ñëwal fas ci loo bëgg, dundal ko ndax nga làqi teraanga ki xéewal yu lëw. Sëriñ Moustapha, kàddu gaa ngi waxal. Sëriñ Seex dene yiw dangay wax de yow. Sëriñ Moustapha, kàddu gaa ngi waxal. Sëriñ Seex dene yiw dangay wax de yow. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam.
Mbokk yu tedd yi nii seetaan, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ndigal bàyyikoo na fa mu baaxoo bàyyikoo, muy Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram. Waaye nag wàcc ci kër goo xamee ni si ndigal yàgg na fee wàcc, waaye ñu yàgg fee jëfandikoo lool te kenn mësu leen seen ci lu ñuy tere, muy kër Serigne Touba Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Fekk fi jëmm ji ñuy xoole jëmmi Serigne Abdoul Khadir Mbacké, di Serigne Cheikh Mbacké, xalifa Serigne Abdoul Khadir Mbacké, mu fegoo ak mboolem njabootu Serigne Abdoul Khadir Mbacké gépp. Ndigal loolu nag jëm ci bis bi ñuy fàttaliku ak a ñaanal sunu jàmbaar ja Serigne Touba Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, borom istiqaama, muy bis bu mu feeñe woon ci jamono. Ren mu war a doon aljuma 19 ci weeru juin 2026, ñu koy amale fii ci Touba Mbacké. Serigne Cheikh moom Serigne Abdoul Khadir Mbacké ànd ak mboolem njabootu Serigne Abdoul Khadir Mbacké gépp, ginnaaw bu mu ci jotee ndigalul xalifa général kulu murit, di ko fàttali réewum Sénégal gépp, jullit yëpp, taalibe yëpp, rawatina nag njaboot gi aju ci kër Serigne Abdoul Khadir Mbacké, ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ak comme man di nekk seen buntu ci kër Serigne Abdoul Khadir Mbacké, ñu la koy fàttali. Ngir yëgle bis boobu nag ak soññee moo tax ñu feggoo ak Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Khadir, mu teewal fi Serigne Cheikh, fas yéenee yëkkati kàddoom ci turam, soññi réewum Sénégal gépp, waaye fàttali leen bis bi. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Alxaaji Boussa Ñanga mi wax ci turu Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir Mbacké, mi jiite comité d'organisation bi ak mboolem membre comité d'organisation bépp. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Mamor Diatara mu wax ci turu fédération bi, jébbal kàddu gi itam Serigne Djili Diop mu wax ci turu turandoo yi. Bu ñu àggalee nag jébbal kàddu gi Serigne Cheikhouna Mbacké mi wax ci turu sët yi, ndax ku nekk xam na taxawaay bu ràññeeku bi nga xamee ni sët yi at mu jot ndaka jekk dañ koy ànd ak seen waajur yi ci wàccaayu màggalu Serigne Abdoul Khadir Mbacké ba ni muy sottee. Bu ñu àggalee nag jébbal kàddu gi dongay tarbiya yi ci turu Serigne Djili Dieng. Kon ñun ñëpp ñu maasee teewlu déglu Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Khadir Mbacké, mu yëkkati kàddoom ci turu Serigne Cheikh Mbacké, xalifa Serigne Abdoul Khadir Mbacké, jëmale ko ci bis bi. Ñu fàttali leen ko aljuma 19 ci weeru juin 2026, di bisub Serigne Touba Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, borom istiqaama.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ayuha al ixwatu almuminuun, fi liqaa'ina haasa yasurruna an nanqula ilaykum taxiyaati Sëriñ Cheikh Mbacké wa tahaanihi wa tamanniyaatihi fi haasihi almunasaba, wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, ci turu Sëñ Seex ak ci ndigalam ak ci kàddoom, ginnaaw bu mu jotee nag ndigalul xalifa général di murit Seex Muhammadul Muntaxa, mu joxaat ko ci ndigal, ndax at mu jot day dem yeesalaat ndigal li ba xam lu ñu war a wéyal la wala lu ñu war a wéyal. Te buñ demee it dañ koy wax ne ko samixnaa wa ataxnaa rek. Loolu ginnaaw buñ ci jotaatee ndigal nag, moom moo ma joxaat ndigal ma jotti leen kàddu yi may bëgg a wax. Mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di ndokkeel, di ndokkeel mboolem jullit ñépp ci munaasabatu bii nga xam ne moom lañ jublu si. Munaasabatu bi mooy fàttaliku Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mi nga xam ne moo nekkoon juróomeelu ñeenteelu xalifab Sëriñ Touba. Bis bi mu gane woon àdduna moo jublu si, di war a doon ni ko Mortala mi waxe 2 fan di 19 dal ci weeru tubaab wi ñu ne, di war a tey ci weeru wolof 2 fan ya ñu di ko ci séentu bu ko ci Yàlla dogalee. Guddi ga di war a nekk guddi ñetteel bu ko ci Yàlla dogalee. Ñi leen koy ñu dañ koy dàkkee noonu.
Ñi ngi leen ci woo, bëgg ñépp ñëw teewe si ko. Woote gi nag, woote gu matale la, da'wa amma la, bëgg nañ ñépp teewe si fi. Képp koo xam ne mbokk nga, ñu ngi la koy yëgal. Képp koo xam ne ab jullit nga, ñu ngi la koy yëgal. Képp koo xam ne ab taalibe nga, ñu ngi la koy yëgal. Mboolem kër yi ñu seqal Sëñ Tuubaa yépp, ñu ngi leen koy yëgal. Mbooleem ñi sëriñ bi defar te ñi ay mbokkam yépp, ñu ngi leen koy yëgal. Mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yépp, ñu ngi leen koy yëgal. Ñu ngi koy yëgaleen mboolem jullit yépp. Di leen ci soññ ci bis bi, di leen xamal ne bis la boo xam ne ba bisub taatan la, ni ma leen ko daa waxe. Ku ñëw na nga indaale say wagaan te taatan, te yaakaar ne li ko Sëñ Tuubaa sédd, yéene na ci ñépp, te bëgg na ñépp am ci, te ku ci taataan te taataane ko na nga ko war a taatane, loo ci taatan yaakaar nañ ne ci darajaam Yàlla dana la ko defal ci barke bi li ko Sëñ Tuubaa defal. Kon ñi ngi leen ci woo yéen ñépp, te ñépp ñëwee Pastef, di ci soññi daare alxuraan yépp, di ci soññi it ku yor sa kurus, ku ne xam na Sëñ Abdou Khadre ni mu fonke woon salaatu ala nabi. Loo ci man, jàngikati xasaayit ñi ngi leen ci soññ ñoom ñépp, ndax si xasaayit ku ne xam na ne léppam turi Yàlla la ak salaatu ala nabi, moom la ci sëñ bi dajale. Kon lu ci waay mën a ne ci jàngal ko ci biir réew mi nag ak ci bitim réew, fu ci waay ne rek na nga ko màggal te fonk ko, tàmbali màggal gi nëga ni di ko jàngal alxuraan ak salaatu ala nabi ak xasida ba ba ñuy àgg ci bis ba. Ñu yéene ko ko te ñaan Yàlla jotal ko ci, te ñaan it Yàlla fajal ñu suñuy aajo. Ñi ngi leen di xamal ne nag ku fi jóge, mas a jóge ku ne, buñ la dee màggal, la tax ñu di la màggal, la ci ëpp solo mooy ñu yoon wa kooko jaaroon, ñu jéem caa jaar. Waaw, yoon wi nga xam ne moom la xàlloon jaar ko. Xaayit bu ne la baax ci buñ la bëggee roy, buñ la bëggee fàttaliku. Moo tax ma ne wa inna a'zama taxlidin li dikra al qaayid huwa an nuwaasila sayra ala darbihi wa an nasluka nahjahu. Loolu mooy li nga xam ne wala naxiida anhu, te buñ ko moy. Qaayid, al qaayidul mulham bu ne, boo ko bëggee màggalal, la ci ëpp solo mooy nga fàttali ko ay jikkoom, nam doon jaar ci digganteem ak Yàlla, nga jéem caa jaar loo ca man. Te yoon wam xàlloon nga bañ koo moy. Ni ki ñu sëñ bi waxe woon rek ne waslu koo, te xasida gu sëñ Abdou Xaadir fonkoon la, waslu koo nahjahu jamiihan tafoosoo bi rida rabbikum wa bil jannaati. Xasida gum daa jàngalo la. Day leen soobu ngéerum yonent bi ndax ngeen mën a làq ngërëmul Yàlla. Ca la waxee ne, dara wax ne loolu tax mu fonk sunna. Ayyuhal qawmu saarixoo littibaahi sunnatil Mustafa raisi siqaati. Sëñ Tuubaa dane jóg leen fonk sunna si yonent bi, topp sunna si yonent bi, yéen ñi ñëpp laa ci woo. Moom mi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy deerloo ñëpp mooy seen kilifa, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañ daal di góorgóorlu ci loolu mu ñu daa fàttaliku, góorgóorlu it ci xam ne istixaamatu la newoon, ci la ñu daa soññ. Te ku ne xam na li ne ci istixaamatu, kon njariñ rek la ñu bëggaloon. Inna lasina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla taxaafoo wala taxsanu wa absiroo bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil xayaati dunya wa fil axira. Allaa taxaafoo, bu leen ragal dee, wala taxsanoo, bu leen xalaat njaboot gi ngeen fi bàyyi seen gannaaw. Noonu la ko Sëñ Abdou Khadre daa firee. Kon istixaamatu lépp a ngi ci. Malaaka yi balaa ki newoon ci istixaamatu, balaa faatu, dañuy ñëw taxaw ci kanamam wax ko loolu. Bul ragal dee, dee gi lay jublu si, bu ko ragal. Bul jàqit ci sa njaboot gi nga ko ju bàyyi si sa gannaaw. Ndax nahnu awliyaakum fil hayaati dunya wa fil aaxirati, may seen lépp, loolu leen Yàlla wax. Kon nag Yàlla nu ci Yàlla xiir. Bu ko defee nag ñu waajal bis bi te fonk ko, Yàlla nu ci Yàlla yóbboog jàmm. Te li muy digle, lim daa digle mu teewaat ci suñ kanam, ñu fas yéene ceene. Lim daa tere mu teewaat ci suñ kanam, ñu fas yéene koo gën a bàyyi.
Suñ mbokk mu baax mii nga xam ne mooy Serigne Cheikh Saliou, ku ne xam cër bi mu am ci yoon wi, ku ne xam lim jëf ci yoon wi, ronkoñ ji di ko jooy te feru ba ñu ngi koy jaale ñëpp, di ko fàttaliku, ndax dafa doonoon jëmm joo xam ne Sëñ Abdou Khadir da ko bëggaloon boppam, xaasaloon ko ci boppam, daa jëfalanteeg moom jëflante goo xam ne dara mënu koo romb. Bi ko sëñ Saliou njëkkee jox oto, sëñ Abdou Khadir dafa taale fii otoom, dem ba ca sëñ Saliou, mu ne ko: "Tey li ma indi mooy sant la ci seex mi nga wutal oto." Sëñ Saliou woowaat seex, sëñ Seex moo ma ko nettali, woowaat ko ne ko: "Seex de, tey sant naa la, tax nga ma am cant sëñ Abdou Khadir." Kon nag kooku bisam lu rëy la, loo xam ne waa kër sëñ Abdou Khadir jàpp nañ ne seen bisu bopp la, yoonu murit wépp it jàpp nañ ne seen bisu bopp la. Waaye ñun ñëpp ñu gën ko ci ñaanalaaleel ci munaasaba bi, gën ko ci ñaana fasaaleel ci ñaan yi, fasaaleel ko ci kaamil yi, Yàlla dolli ko yiw, ndax wet gi mu féete woon sëñ Tuubaa ci tërbiye rek ak jàngale alxuraan rek, bu ko fekkee fee xolam dana sedd. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu fii ñu leen daa nuyoo, di leen sant, di leen siyaare, di balu ak ñëpp, di balu ak ñëpp, ñaan Yàlla boole nu jéggal, barke Sëriñ Tuubaa. Di jottali ndigal yi ñu daa jottali fii ci barab bii, di woote lañ daa woote, di wooteel ki ñu daa wooteel, di wax lañu daa wax, mooy bisub Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Ci turu Serigne Sidi Mbacké muy coordinateur bis bi, nee na jox na ndigal Serigne Cheikh mu woo mboolem bokk yi nga xam ne ñoo aju ci Maam Maharam ak nu ci waaye mën a bokk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina ak njabootu Seexul Xadim gépp, di tàmbalee ci Cheikh Mahamadul Moustapha ba ci Cheikh Mahamadul Mourtada, tàmbalee ci soxna ak soxna Faati Ja ba ci soxna Maymunatu Suxra, ak mboolem bokki taalib yëpp, mboolem seex yëpp, mboolem kilifa diine yëpp, mboolem wëlëre yëpp, ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ndax Cheikh Abdou Khadir, Cheikh Abdou Khadir ñëpp la, amutoon taalibe kese, amutoon bokk kese, ñëpp ay bokkam lañ, ñëpp ay taalibeem lañ, ñëpp ay wëlëreem lañ. Kon ku woo waa Sëñ Abdou Khadir rek, woo nga ñëpp. Kon sëñ bi ne mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Rawatina woote bi nag di ci jiital jànkati alxuraan yi, jànkati xasida yi, ni ko sëñ bi waxee léegi rek, ni ko ñëpp fonk, lu ci waaye daa def na ko yokk, te xam ne boo ko defee du ko rëccu, incha Allah. Mi ngi woo itam mboolem ñi nga xam ne bii ñoo daa waajal ay xéewal di ko def, di ko indi mbooloo mi, ñu ngi soñ ci loolu. Ku mel ni waa kër sëñ Cheikh Ñang Jaabi, waa kër sëñ Cheikh Baara Mbacke ak waa këram, waa sëriñ Seydou Ñang ak waa këram, ak waa kër sëñ Amadou Ndiaye, ak mboolem mbokk yi nga xam ne bii daa nañ waajal lu mel noonu, di ko andi, di ko indi ci bis bi, ñu di ko jox ndaw ko ndaay. Kon nee na lañ ko fonk bu baax a baax, te xam ne lu am solo la. Sëñ bi nag nee na mi ngi woote, woote bi di ko yëgal waa réew mi yëpp, jiital ci nag président de la République ak mboolem premier ministre am ak mboolem gouvernement bi ak président Assemblée nationale ak mboolem député yi ak mboolem parti opposition yi yëpp, ñu ngi leen ci woo. Di woo tàmbale ci gouverneur ak laaj ci moom, préfet, sous-préfet, autorité administrative yëpp ñu ngi leen cee woo. Di woo Sëñ Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy maire Touba, moom mooy bisu mag, moo borom màggal gi. Kon bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, ñëpp lañ ci woo ci bis bi. Di woo itam waa daayira Italie, di leen ko fàttali ci njiitu sëñ Mor Sànqe, taxawaay bi ñu daa taxaw, ñu ngi leen ci soñ, rafetlu bis ba, taxawaay ba, te leen soñ ci bis bi itam bu ñu ci agsee, incha Allah. Ñu ko defee rek, ñu defee ko noonu. Bis bi nag dafa am waajaay wu ñu ko daa waajal naka jekk, ay waxtaan yu ñuy def ci ay kër, kër yi diine yi, mooy kër yi kilifa yi nga xam ne bii ñooy bokk ci Sëñ Abdou Khadir, di ay wëlëreem, aju njaboot gi di genn njaboot. Ñuy def nag bis bu dikkee, ñu tibb ci bis bi ab dog, yóbbu ko ca foofa, defee ko fa. Kon loolu lay tekki, dañoo dagg ci màggal gi ab bis rek, yóbbu ko foofa. Tey jii ci waa kër Sëñ Afi Bousso mi nga xam ne mooy nijaay ci sëriñ bi, te ka fi nekk tey ko xalifa ki bis kër ga tey ji mooy sëriñ Alhaji Bousso Ndumbe. Bis boobu ñu ngi koy def nag mooy le 11 juin 2026 ca Bustaanu Arifina, barabu sëriñ Afiya. Ñu ngi ci woo ñëpp, ginnaaw takkusaan lay doon, incha Allah. Bisub ñaareel bi itam ñu def ko ci kërug njabootu sëriñ Maam Waar Seck, mooy kon kenn ci Abdou Khadir Mbacke, ci njiitul sëriñ Mayasin Seck moom sëriñ Abdou Khadir, mooy xalifa sëriñ Malla Seck. Bis boobu mi ngi nekk itam dimanche 14 juin 2026 ca Surra, ci kër sëriñ Mayasin Seck lañ ko defee, incha Allah. Bis bu mujj bi mooy conférence bi nga xam ne ñu koy def, mooy bu mag bi, te loolu mi ngi nekk le 17, mooy àllarba, te ki koy def mooy Mamour Mbacke Amdi, te ko thème ba di asama wa taa. Kon loolu mooy doon thème ba, incha Allah. Kon moo koy traité. Kon ñu ngi ci woo ñëpp. Sëñ Sidi mi ngi fàttali mboolem mbokki taalibe yi nag, boole yi dafa manqué léegi, Ba képp koo xam ne kii yaa ngi ñëw mu ngi indaale bool, mooy daayira yeeg individuel yi, képp koo mën rek danga ko bàyyi xel bu baax a baax, te góorgóorlu farlu ci baax a baax. Nee na mi ngi woo ñëpp, di ko bàyyi loo xel ñëpp, di ñaan ñëpp dikk ci jàmm, fekk fi jàmm, dellu ci jàmm, incha Allah, barke Sëñ Tuubaa. Lépp lu fa waaye ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla def si Moustapha ñaan. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Ci sunu bisu bopp bi nga xam ne amuñ lu may moom, muy bisu Cheikh Abdoul Khadir, te ñi ko sunu kilifa gi jiitoo Cheikh Moustapha Mbacké waxee léegi rek, mooy bis la boo xam ne bisu xéewal la boo xam ne suñu borom moo ñu ko jagleel. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy ci seen kër Sëñ Abdou Khadir te ñu di fekk si, war nañ koo waajal. Ndëgg ni daa war naa fekk ñu jekk ñun ñëpp. Kon nag mboolem daayira yi nga xam ne ñu aj ci njaboot Sëñ Abdou Khadir ak fuñ ci mën a ajoo, ñu ngi leen di soññ ci turu Serigne Sidi Mbacké mo Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy suñu jur. Nee na mi ngi soññ daayira yëpp, daayira bu nekk la la war ca kër ga nga nekk, muy kër Sëñ Abdou Khadir, kër yëpp kër Sëñ Abdou Khadir li. Kon la la fa war ci daayira bu nekk, sëñ bi nee na maa ngi ci soññ bu baax a baax. Di leen soññ itam nag ci seen diggante fédération bi leen ci war ñu def ko. Di soññ itam nag ci turu jëwriñ Serigne Cheikh Goumbale mi nga xam ne moo jiite fédération Dakar. Nee na moom itam mi ngi soññ mboolem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci région de Dakar yëpp ci taxawaay bi nga xam ne daa dañ ko am ci bis bi, mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Sëriñ bi itam nee na mi ngi fàttali itam fédération Espagne bi nga xam ne sëriñ Mor Sànqe moo ko jiite. Sëriñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali taxawaay yi nga xam ne daa dañ ko ci def, muy waa Italie, fédération Italie bi nga xam ne sëriñ Mor Sànqe moo ko jiite, muy Jazbul Xuloob. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ko fàttali bu baax a baax, di ko fàttali itam waa Espagne ak Amérique ak waa France ak waa Mali ak waa Guinée Bissau ak mboolem fu daayira Sëriñ Abdou Khadir nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Sëriñ bi nee na mi ngi lay soññ, di la soññ bu baax ci taxawaay yi nga xam daa nañ ko ci am. Di fàttali itam taalibe yi li nga xam ne baaxoo woon nañ ko, muy mbale mi nga xam ne daa nañ ko def di ko waajalee bis bi. Ren ñu ngi ko jàpp incha Allah ajjuma doon le 12 ci lañ ko def. Kon bu boobaa ñëpp rek fu daayira Sëriñ Abdou Khadir nekk wala ab soppeem, muy xëy ñu ñëpp ñu dajee ci kër gu mag gi seetal ko ak mboolem kër njaboot Sëriñ Abdou Khadir yëpp ba mu mel. Kon ñu ngi ci woo mboolem daayira mbale yi nga xam ne nekk nañ ci Touba yëpp itam. Di soññ itam nag bokki taalibe yi ci ndigal li nga xam ne Sëriñ Sidi wax na ko léegi, mu jëm ci bool yi, ndax jàpp naa ne ay xéewal bi ñu ko defaree ci ay dab lañ koy def. Dab yooyu nag nekkoon na fi, waaye lu ci bëri saaw na. Moo tax sëriñ bi wax ne mbooleem ku yaakaar Sëriñ Abdou Khadir wala ngay ab soppe te man ko, nga wut ab bool indi ko. Kon li ko tàmbalee suba, ku ñëw ci kër gi boo dikkee da fekk nga war a jox bool bi. Kon loolu ñu ngi soññ taalibe bi Sëriñ Abdou Khadir yëpp, rawatina nag waa daayira yi. Daayira bu nekk na ci soññ membre yi ay ci moom, wax leen ne ndigal li mooy kenn ku nekk bu ko mënee na wut ab bool bu indi ko. Kon nag ñu ngi soññ ñëpp ñu teeru gan ñi ñëw, ñu teral leen. Li nga xam ne war nañu ci lépp ñu def ko ba ku ñëw du tumuranke. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di leen ziyaare bu baax, di woote kon ci turu Serigne Cheikh Abdou Mbacke Daaru Salaam mi nga xam ne mooy jawriñu mboolem turandoo Serigne Abdul Xaadir yëpp, ak ci turu jawriñam Serigne Abdul Xaadir Ñang moom Serigne Modou Mamoun Ñang. Serigne bi nee na mi ngi soññee ci sunu bisu turandoo bi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ li ñu sunu turandoo jariñ ci tudde gi ñu ko tudde, ndax kenn ku nekk rek tudde gi ñu la tudde Serigne Abdul Xaadir yëg nga cër bi nga ci fàggoo. Fa hazzu kulli musamman min sumaahu sama ji Serigne Touba waxoon, ñun yëg nañ ci sunu bopp bu baax a baax ci Serigne Abdou Khadir. Kon nag bu bisam ñëwee war nañoo feeñal bu baax a baax nag cër boobu ñu am ci moom ci liggéeyal ko ci bisam bii. Sëriñ bi nag nee na li ci jiitu mooy fu aw turandoo nekk na fexe ba jàng alxuraan, tàmbale ci benn kaamil ba ci ñetti kaamil, mu defal ko turandoom addiya. Képp koo xam ne mën na caa dolli leneen ci xasida yi ak salaatu ala nabi lépp mu yokk ko ca, te xam ne lépp rek yiw la. Bu ko defee loolu ñi nga xam ne ñooy taxawu loolu mooy commission culturelle bi aju ci daayira turandoo yi, waxtu wu nekk dañuy am farlu lool ci mbooleem ku jàng alxuraan yëgal leen ko, ñu dajale lim ya. Lañ ci jublu rek mooy mu nekk ab soññee ci ñun, ñu xam ne kat li ñu yéene ci suñu turandoo def nañ ci lim bu toll nii, mu nekk ab soññee bu déwénee rek lañ jublu ci dajale gi. Kon nag lu ci waay jàng it su noppee mu woote ci numéro Serigne Abdou Khadir Gassama, 76 668 14 80, Wala Sëriñ ji Abdul Xaadir jiite, 77 269 88 29. Ñooñ ñooy dajale lim yooyu. Bu ko defee lépp rek nekk liggéey bu ñuy liggéey Sëriñ Abdul Xaadir. Li ci dolli ko nee na mi ngi soññee bu baax it ci ndab yi bernde yi nga xam ne turandoo wu nekk da ko daan togg di ko indi ci kër gi ngir di ko berndeele gani Sëriñ Abdul Xaadir. Loolu Sëriñ Cheikh Abdou mi ngi ciy soññ ñëpp ñu farlu ci bu baax te xam ne màggal gi jàng alxuraan la, waaye itam berndeel gan ñi la. Kon loolu mi ngi ciy soññee bu baax a baax. Su ko defee mi ngi soññ mboolem ñi ne ci régions yi nekkal fa turandoo Sëriñ Abdul Xaadir yi, bàyyiwuñu kenn, ñoom ñëpp kenn ku nekk nam daan taxawee xam na ko na ca taxaw. Bu ko defee ñi ngi yor liggéey bi fii ci wàllu carte membre yi, carte yi nga xam ne moo aju ci liggéey bi lépp, ku dikk da ngeen fekk lu aju ci yeesal carte membre yi, ku dikk ñu leeral la ci aju. Addee ji nga xam ne moo jëm ci bis suñu bis turandoo bi it, ku dikk da ngeen fekk ñoom itam ci biir kër gi. Bu ko defee ñu ànd ak yow leeral liñ la war a leeral lépp. Su ko defee li ci aju ci liggéey bi lépp it nag, ñun ñi nga xam ne ñoo koy coordonné, ku ci soxla ay leeral bu wootee ci 77 455 67 30 danañ ko leeral li ci aju lépp. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu jàmm te yiw weñ ci daan am ngëneel ya, Yàlla yokkal ñu ko, fulal ñu ko, yàggal fi Sëriñ Cheikh Sëriñ Abdul Xaadir ak njaboot Sëriñ Abdul Xaadir gépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, am yàggale naal yi naalem yëpp barke Sëriñ Tuubaa, ñu ànd koog moom. Di siyaare bu baax njaboot ak Sëriñ Abdou Xaadir gi yëpp, di jiital ci siyaar bi Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke ñu kilifa kër gi. Di siyaare bu baax Sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, ak Sëriñ Siidi mi nga xam ne mooy jëwriñu màggal gi, ak kilifa yu teew ci jotaay bi yëpp. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalu Sëriñ Siidi mi nga xam ne mooy jëwriñu màggal gi ak ci turu sët yi, di leen fàttali bis bi nga xam ne sët yi ñoo ko baaxoo amal fii, muy conférence bi. Conférence bi nga xam ne sët yi ñoo ko baaxoo amal fii, ñu ngi leen ko yëgal bu baax a baax, di ko yëgal mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, rawatina ñu bokkal Serigne Touba, li tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, ak li tàmbalee ci kër Soxna Fatija ba ci kër Soxna Maymuna as-Suxra, di ko yëgal mbokki taalibe yëpp, ba ci di ko yëgal Cheikh Serigne Touba yëpp, rawatina cheikh yi aju ci kër gi, di ko yëgal suñ mbokki bopp yëpp, di tàmbalee ci kër Soxna, kër Sëñ Mamoor Anta Sali ak njabootu Maam Balla gi yëpp ak njabootu Maam Maharam gi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi ko yëgal it suñ mbokk mbusoobe yi, rawatina ñu bokkal Sëriñ Mbusoobe. Conférence bi nag mi ngi dëppoog le 17 juin bi ñu jëm, incha allahu. Sëñ Mamoor Hamdi mooy def conférence bi. Thème bi ñuy waxtaane nag mooy ahamiyatu sam'i wa taa fi xayaatil murid, mooy njariñul diglu ndigal ak topp ndigal. Kon nag ñoo ngi koy yëgal ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci bis ñu daje ceeg ngërëm ak sëriñ bi ak borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu nu nuyoo sunu kilifa yi, di leen sant baax, di leen gërëm, di leen ñaan yàgg fi lool te wér. Ñu ngi dellu si rek di wax ci waa daahiratu ahlu tarbiya bu sëriñ Abdou Khadir Mbacké, di ko tàmbalee ca mag ña njëkkoon a topp sëriñ bi ba ci ñi toll fii ak njaboot gi. Ñu ngi leen di soññ ci ndigalal sëriñ Sidi mi nga xam ne mooy suñ jëwriñ, nga xam ne lam daa wax rek la yeesalaat ren. Dafa digle ne na fi dong yi njëkk te di fi mujj, waxtu wu ne di defar kër gi. Bu Yàlla suñ borom dogalee ñu màggal ba noppi, ñu defaraat kër gi soog a ñaan. Ndigal yi ci tege mooy bool yooyu yi nga xam ne santaane na ko, wax ne foofu waaye mën a nekk na nga ko indaale. Képp koo xam ne ab laxasaay nga, foo mën a nekk na nga indaale bool yooyu muy wax, bu dee ñaar la, bu dee benn la. La cay tege mooy ñu parafitoo soññe ci sun mbirum bopp, ci mbirum addi yi nga xamee ne dañ ko daa joxe tam daa jiitu màggal gi, muy addi yi ahlu tarbiya bi ak social bi ci biir, ndax dañoo bëgg balañ cee egg, fu ñu ko daa jébbale, ñu jébbale ko fa bala ñoo egg ci màggal gi muy gën a xat. Kon sëriñ bi loolu la wax ne nañ ko soññee, te góorgóorlu ci liggéey bu baax suñ kéemtalaay kàttan, te ànd ko ak sunu jëwriñ sëriñ Afi Buso. Waxtu bu ñëwee ci sëriñ Sidi, bu ñëwee fi ñun lu mu ñu wax rek ñu fas yéene jëfe loola. Loola mooy ndigal li nga xam ne sëriñ bi wax na ko. Ñi nga xam ne dañoo ne bitim réew itam nag, ñi ngi leen di soññu kenn ku ci nekk, nga fexe ba addi ji nga daa joxe fa nga ko daa jaarale ba mu egsi ci sees bi, nga jaarale ko fa ba mu ñëw. Bu fekkee ne ñu ne ci biir réew mi la, ñoom waxtu wu nekk danañ fas yéene Di woote réunion fii ci kër gi. Kon na ñu jege dëkk bi ak ñi ko wër nañu yónnee ci kër gi waxtu wu ne, waxtu wu ñëwee daañ fekk koo xam daañ mën a wax ak moom, jébbal ko seen addiya. Loolu la sëriñ bi waxoon ne nañ ci taxaw suñ kem kàttan te góorgóorlu ci liggéey bi te dox ci ndigal lan daa dox te ñaan sëriñ bi defal ñu ci lu kawe suñ njort nam ñu ko daa defee. Di ñaanal bu baax nag sëriñ Sidi mii nga xam ne mooy suñ jëwriñ te mën a sonn ci liggéey bi lool te du sonn, du tay, du dàcc. Kon yaa sëriñ Moustapha, ñu ngi lay ñaan ci sa kàttan ak sëriñ Seex ngeen ñaanal ko fa nu gudd wu ànd ak wér, ndax fii mu leen féete fu jafe fu metti la, waaye teewul nag yaatal na dënnam, woyefal kanamam ba mën a wax ak ñëpp. Moo tax suñ borom di ko ci dimbalee ni mu koy dimbalee, waaye ko jaxasoo moom ci liggéey bi da nga xam ne ko sonn la. Kon yàlla na fi yàgg te wér, yàgg leen a taxawul lii nga xamee ne moom ngeen koy taxawuloo muy njaboot Sëñ Abdou Khadre gi yëpp. Jërëjëf.
Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu, bisub Serigne Touba Cheikh Abdoul Khadir Mbacké Khadimu Rasoul, di bisub alquranu karim, waaye bis bi mu feeñe woon ci jamono te Serigne Touba waxan ca waxam juree ja, wax maam Thierno Ibra Faty ni ko yaatalal say jéego ba ngay dem ba ni ngay dikk, képp koo xamee ci jàkk tase nga ak moom aw yaramam araamal na sawara. Bis baa ngi noonu, Serigne Cheikh moom Serigne Abdoul Khadir Mbacké, ginnaaw bu mu ci jotee ndigalu Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit, mu jox kàddoom Serigne Moustapha mu teew fii ànd ak Serigne Sidi Mbacké mi jiite organisation bi, waaye ànd ak taalibe yépp. Bisub alquran la, ñoo ngi soññee njàngum alquran ak xasida. Programme bis bi nag jàng alquran la ak xasida ak ziar ak bernde. Aljuma 19 ci weeru juin, waaye xam ngeen ne lu ko jiitu àllarba 17 ci weeru juin, sët yi nañ ci amal conférence bu am solo. Thème bi mooy importance su déglu ndigal ak topp ndigal. Borom xam-xam bu mag di Serigne Mamor Mbacke Amdi di ko amal. Ñu koy yëgal mboolem daayira sët yëpp, bàyyiwuñu kenn, mboolem organe de presse yi, ñu yore wàllu wér-gu-yaram, ñu yore wàllu sécurité, waa Croix-Rouge. Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Khadir Mbacke nee na ma ngi leen di woo ci bis bi, ginnaaw bu mu leen santee ci taxawaay yi weesu woon. Tey ñaan nag képp ku ci teew yàlla faj sa aajo bi barakati waqdi hawaaiji lasina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.